Ngeen xoolee fan yi, Diomaye petit à petit mu ngi placer ses éléments, parce que moom li mu jàppee politique mooy à l'ancienne: da ngay nommer nit, mbokk ya woteel la, da ngay nommer nit, ay dëkkandoom woteel la. Loolu bu njëkk la woon, te moom xam na ne bu doon noonu sax, Sénégal kenn du ko jox réew, Pastef kenn du leen jox réew, moom du nekk président, ndax moom wa ñun waa ak waa Pastef yëpp amut kenn ku ci doomam falu woon. Donc moom mu ngi ci politique à l'ancienne. Damaa gëm ne man bu ñu fekkoon dañ ko limogé, appelé ko à d'autres fonctions, mais bon, grawul, c'est un, voilà, c'est un diplômé, c'est un cadre, au cadre même je dirais, c'est pas grave, il va être, en tout cas il va pas être en chômage. Mais pour Diomaye toujours, xam nga ko koy conseiller, mais dafa mel ni moom day chercher toujours à wan ginnaaw waa réew mi. Billaahi, day def fausse route tout le temps, mu ngi ci fausse route. Man xaw ma il le cherche volontairement ou bien dañ ko digal ne ko il faut aller à la confrontation, il faut mettre tes hommes, bu ko defee yow tes hommes là auront du pouvoir et en plus dinañ mën a convaincre nit ñu votel. Diomaye ci politique haute intensité la nekk fi mu ne, mais malheureusement environnement bi mu nekk moo ko favorable, te dafa am benn étiquette bu ko Sénégalais yi xes a xoole, te étiquette boobu du gaaw mu dindi ko, mooy ne da ngaa war Ousmane Sonko. Te gis nga loolu dafa nekk lu garaaw la nga xam ne, parce que loolu ça entame la confiance des Sénégalais. Buñ la ko xesee étiqueté, yow confiance pour ñu am ko ci yow day jafe. Te nit pour mu woteel la, jox la mandat, joxaat la mandat, day fekk mu am ci yow confiance. Mais Diomaye dafa, man damaa gëm ne dafa jàpp ne buy nommer ay ñoñam, wala muy jéem a mettre des bâtons dans les roues, wala muy jéem a financer comme en l'ancienne avec la fondation, dina am popularité. Mais non, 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 Diomaye, ni gars yi defoon Macky Sall lañ lay def. Waa kër Macky Sall booy dinañ ñëw tàccu, lekk sa xaalis, dem ñibbi. Ñen ñi sax boo wootee dinañ jël sa xaalis, mais du ñu dem sax ca woote ga nga woote. Maire yi moom, ku leen jox tissu ak 10 000 ñu ñëw, waaye buñ woote jotee dootu duñ la wooteel. Man moom loolu moom maa la ko wax. Maire yi Sénégal yii léegi, parce que seen doom yi ñu ngi leen di wax bu leen jël xaalis bi, c'est de l'argent mal acquis. Ñoom loolu la gaa yi campagne, mais maire yi dégguñu lool. Maire yi xam nga lu ñu dégg? Ku ma jox ma lekk, ku ma wodd ma woddu, wante nag su ma demee ca mbañ gàcce ma may xool ki ma neex ma woteel ko. Foofu la maire yi Sénégal yi tollu fi mu ne.
Ginnaaw bi xalif général des Niassènes décidé ni day jàppale Macky Sall fële ci secrétaire général des Nations Unies, moo tax état bu Sénégal ànd ak SDE dem coupé ndox mi. Loolu la ñu bëri di wax depuis ci suba, wax ni jumaa Medina Baye bi dañoo coupé ndox ma. Donc muy information boo xam te ni ay kàcc kese la, dara du ci dëgg. Gis nañ ñu bëri di ko partage comme d'habitude rek. Waa APR amuñu politique, amuñu programme, sos ak fen lañ bëgg a defee seen politique. Dangay gis ni démb lan lañ xëyee ci ki nga xamante ni mooy Ngagne Demba Touré lañ xëyee, ki nga xamante ni mooy Jambal Madiambal mi nga xamante ni 29 milliards u Sénégal la sàcc daw ak moom. Moom mooy yuuxu tey ci 2 millions 500 yoo xam te ne dañ koy fay ab DG boo xam ni plus de 70 milliards dugal na ko ci réewum Sénégal. Tappale gi ne ci réew mi moo war a jeex, manipulation kàcc gi ne ci réew mi moo war a jeex. Donc loolu ñu wax ni ndox mi dañ ko coupé fële ci jumaa Medina Baye, dara du ci dëgg, ay kàcc la, ay fen la. Te bëri na ñoo xam te ni ay site lañ yor, ay page APR di ci wax wax yoo xam te ni c'est extraordinaire. Ñu ni xalif général Medina Baye depuis bi mu décidé ni day jàppale Macky Sall fële ci secrétaire général des Nations Unies, te wax jooju du dëgg, gis ñu fenn foo xam te ni ki nga xam te mooy xalif bi wax na ko. Ñu ni loolu moo tax état bu Sénégal ànd ak SDE dem coupé li nga xam te ni mooy ndox mi fële ca jumaa Medina Baye. Dama may benn vidéo bu am solo, ngeen partagé ko, parce que manipulation yi jeex, ñu koy daggee à la source. Fekk tàyyiwu leen ci kàcc rek, ñu duñ tàyyi ci di leeral. Nañ seetaan vidéo bi.
Ko beneen yoon. Waaw, macha Allah. Bisimilah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziare, ndax nit ñaa ngi may oo fu nekk ci àdduna bi dama laaj ndax jumaa Medina bi dañoo bëgg compteur bi, dañoo coupé ndox mi déet. Man leen xamal ne loolu amul. Parce que ne loolu am na itam, man mosuma ko yëg, mosuma koy dégg te ma nekk ci jumaa ji ndax 2002 ba léegi nii mosuma gis suñ coupé jumaa ji robinet ak courant ak ndox. Loolu mosu ko am. Ndox maa ngi nii di xel nii. Information bi nag, nit ñaa ngi may oo di ma laaj ku nekk daan la wax loolu am naa amul. Man leneen xamal ne la loolu amul. Leneen lu mu mënti doon moom, loolu mbir jumaa ji moom buñ ko ci boolee, waaye maa ngi leen xamal ne jumaa ji daal surtout ndox mi, surtout courant bi, ndax yaa ko gisal nii sa bopp nii. Ndox maa ngi nii, ñu ngi nii toog di fas yéene jàpp.
Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñu ngi leen xamal ne daal information bi amul.
Rek caabi jumaa ji, yow yaa ko yore caabi ji?
Maa yore caabi jumaa ji. Moussa Soare laa tudd. Imam Assane Cissé moo ma joxoon caabi jumaa ji.
Imam Assane Cissé moo la joxoon caabi ji. Imam Assane Cissé moo la joxoon caabi ji.
Ba mu ñëwee, imam Cheikh gën koy dëggal.
Macha Allah.
Te may ñu doole moo Cheikh Maye Cissé. Ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm, ñu ak xalifa bi ñun ñëpp.
Macha Allah.
Sama cosaan mu ngi Ndoukoumane, Malem Hodar la mooy sama cosaan.
Macha Allah.
Waaye maa ngi ñëw Medina Baye en 82.
Ñun tayiwul ak ñun duñ tay.
Macha Allah.
Daa ñëw Medina Baye ba 2002 la ma imam Assane Cissé jox soog a jox caabi jumaa ji. Depuis 2002 may wax ak yéen ba léegi nii may wax nii ci robinet bii ma toog di jàpp nii, kenn mosu ko coupé robinet nag, te kenn mosu ko coupé.
Alhamdulilah.
Salaamaaleykum.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu seetlu nag fan yii que ne songo nañ président Ousmane Sonko ak doole. Lu waay neex wax ci président Ousmane Sonko, dara du la ci fekk. Dañ toll nañ jamono joo xam ne bi Ousmane Sonko boo ko saaga woon, boo saaga woon ay waajuram sax, dara du la ci fekk. Boo nekkee ci gouvernement, nekk côté beneen côté bi, dara du la ci fekk. Promotion kay ngay am léegi. Maanaam la fi Macky Sall bàyyi woon ba léegi moo fi dox. Bañ nañ ko ba léegi, même les avocats du président Ousmane Sonko defatuñ benn intervention, ndax xam nañ ne buñ ko yóbboo nit ci tribunal tamit du mujj fenn. Waaye loolu yëpp dafa am lu ko sabab. Xam ngeen sabab bi, cëslaay li mooy lan? Nañu fexe naqaral Ousmane Sonko ngir mu démissionné. Li kese la, mais bu leen ci dara naqari. Ousmane Sonko démissionné wul tey, démissionné wul suba. Ma waxaat leen ko mu leer: Ousmane Sonko démissionné wul tey, démissionné wul suba. Ku bëgg na ko dàq, mais su fekkente ne ay wax ju ñaaw moo tax wala mooy tax président Ousmane Sonko démissionné, ma xam ne dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Déedéet, gouvernement bi tey, solidité bii mu am tey, su ko amee, Yàlla ak président Ousmane Sonko la. Càcc ji nga daan dégg démb ak bërki démb, soo ko déggul tey, grâce à président Ousmane Sonko. Kon nag président Ousmane Sonko, li muy liggéey, ñun waa Pastef day rafetlu nañ ko, te bu ko ko dara jaral nag ba muy dégg wax joo xam ne ji da koy jaral mu def naka su dul noonu. Déedéet, mi ngi ci yoon wu baax a baax a baax. Loo nekk ren ba déwén, su dee dëgg la, ndam rek nga ciy am. Su dee du dëgg nag, doo ci am dara. Te loolu nag la Ousmane Sonko nekkee daaw ba ren. 2 ans yi passé yëpp, Ousmane Sonko ci dëgg googu mu taxaw ci la nekk. Kon dañuy ñaan Yàlla kattanal ko, dooleel ko ba ëllëg lépp lu mu naal ci réew mi mu mën koo doxalal boppam. Kon tey may wax rek ñi nga xam ne ñi ngi taxaw temm pour bëgg mu démissionner, ma ne seen way yàqu na, du antu de. Barke Alxuraanul Karim, du antu. Su ko président Diomaye dàqee nag, fa lillahi alhamdu. Vous avez vu Bassirou Kébé? Bassirou Kébé, président dàq na ko, tey il est au sommet. Fu mu jaar daf ko defal promotion bu rëy. Naam, Ousmane Sonko dàq ko sax, promotion mënul weesu lim fi liggéey wala li muy liggéey actuellement nii. May ñaan nag yeneen député yi, yeneen kii yi, ministres yeeg yooyu, bu leen fi wax lu ñu leen di xeebee. Parti bi soxla na ñi nga xam ne dañuy cotiser. Bu leen fi wax, bu fi kenn wax lu tax ñu di ko dàq. Jaru ko, jaru ko. Li ci kanam rawuli bët, jarul kenn di wax lu ñu lay dàqee. Ilimaanu jëwriñ ji mat na li mu doon, te su wax jotee dina taxaw wax, ñu xool ba xam ne dañ ko dàq. C'est aussi simple que ça. Gars yi, jaa ngeen jëf. Vidéo bi gudd na nag, wax dëgg Yàlla, mais noonu rek la mënoon a demee. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen ñaanal bëccëgu jàmm. Jaa ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam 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 salaam, sama mbokk patriote yi, Mama Africa bu Sonko moo leen nuyu. J'espère que vous allez bien.
Maa ngi nuyu sang bi PM naaru yaay Xadi Ngom bi, sang bi PM borom le 8 ak après le 8. Tey nag dañoo xëy fenkat bu mag bi ci Sénégal ba ca France sax, ma naan bi ci Sénégal. Ma jambal jambati na de, fenal na Mbappé de. Waaye Madiambal Diagne, dama lay fàttali rek ne fenal nga koo xamante ni moom boo ko fenalee 8 heures, 8 heures et quart mu jóg tontu la. Dama ciy wax su àq rek ndax sama frère patriote la, foog ma wax ci. Ndax Ngagne Demba, macha Allah, bokk na ci directeur yi nga xamante ni cuubu wuñu, nekkuñu ay directeur cuubu, te mi ngi jël, mi ngi liggéey ay milliards muy dugg ci keesu état Sénégal. Kon kooku buñ ko joxoon salaire u 30 millions sax, dañ naan ko bravo, ndax li ko état di fay mi ngi koy jaxaat ay mbokk patriotam. Ñun moom kooku munoo wax loo xamante ni ñun dinañu bett ci Ngagne Demba Touré. Waxal beneen fen bii du jàllu de. Man nag dama ciy waxtu àq, ndax xam naa ne Ngagne Demba am Mama Africa la, am président Ousmane Sonko la, parce que ku bañ président Sonko munoo bëgg Ngagne Demba Touré, ndax ñun ci gatsa gatsa bala nekk pire. Boo ñu waxalee 8 heures, 8 heures et quart ñu jug tontoon, te xam naa Ngagne Demba dina la tontu. Dañ lay ñamal ay ñamale lañ lay defal nii rek, wax la ne fenkat nga, waaye bii du jàll. Ngagne Demba nag damay ñaan sax ñu yokkal ko salaire am, parce que lii ñu koy fay dafa ndaw, ndax Ngagne Demba dafa bokk ci directeur yi nga xam ne dañuy dimbale seen mbokk patriote yi te kenn yëgul. Patt la may ak organise def li muy def ci suuf ne patt. Boo waxee mu ne fii ñu toog yéen a tax ñu toog fi. Kon Ngagne Demba, chapeau. Boo ko directeur boobu nekk culture, nekk ci TikTok bi naan ay il faut savoir dire non ak mënuñu dimbale ñëpp ak mënuñu def lii ak mënuñu def, te leer na ma kooku di wax, directeur boobu nekk culture, moo ëppale Ngagne Demba salaire. Te Ngagne Demba salaire am su ndaw si ñu koy xeebal, mi ngi koy bokk ay mbokk patriote am. Kon dañ naan nañ ñu yokkal salaire u Ngagne Demba. Xanaa Madiambal yow réewoo te mënoo fen. Kon Madiambal Diagne, xanaa kon yow réewoo, ñun ñoo la gën a réew. Dama ne ñi ngi ñaan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak sang bi payam naar yaay Xadi Ngom bi, yokkal leen ñu salaire u Ngagne Demba Touré Mbappé, parce que salaire bi ngeen koy jox dafa ndaw, ndax da koo bokk ak ay mbokk patriote am, bokkut ak ñi nga xam ne dañoo ñëw nekk ay directeur cuubu. Man lii sama ndawtal ci xew mi lii la ba gis na leen. Te xam naa ne sama frère Ngagne Demba moom du génnul tey génn suba tontu la. Moom xam naa ne moom bokkut ak xale yi nga xam ne dañ leen di waxal ñuy noppi. Da nga doon làmbatu, yaa ngi doog am combat. Mbappé rek ci plateau war la tontu benn par benn. Maa ngi toog di ko seetaan. Mbappé, maa ngi lay nuyu, El Capo bi.
2425 milliards xaj na fu ne sëf ci bàmmeel. Aly Ngouille Ndiaye, sa béjjaaw weex bii li la dese ci at matatul 100. Kon mbaa doo jéem a lijjanti Sénégalais yi seen 2425 milliards ArcelorMittal yi des fan la jaar? Sénégalais, yow mii sénégalais te xamoo li xew, nguuru Abdoulaye Wade bi muy waaj a jeex, Abdoulaye Wade dafa yóbbu woon ArcelorMittal fële ca cour yu mag yi ci bitim réew ngir ñu àtte ArcelorMittal ak Sénégal. ArcelorMittal ab société bu ñu woon fii Sénégal doon xool suñu ndell yi di ci tànk wala di ci tibb di yóbbu la. Biñ demee ñu jox Sénégal dëgg ne ArcelorMittal war ngaa fay Sénégal lu toll ci 2500 milliards de francs CFA. Bi loolu amee, nguuru Abdoulaye Wade jóg fi, le président Macky Sall ñëw. Bi mu ñëwee, Aly Ngouille Ndiaye mii bokk ci ñi nga xamante ni ñoo yoroon intérieur dem. Bi président Macky Sall ñëwee nag, defar fekk Abdoulaye Wade dem na, ArcelorMittal nag ñëw di négocier ak Sénégal. Ci Aly Ngouille Ndiaye mii moo yoroon négociation bi entre ArcelorMittal ak Sénégal. ArcelorMittal dem ba mujj joxe 75 milliards de francs CFA au lieu de 2500 milliards de francs CFA, pour nga xam ne ñi dañoo bon te bëgguñ seenu askan. Léegi moo tax ma ne ko Aly Ngouille Ndiaye, da ñoo deseel lu toll ci 2425 milliards de francs CFA. Fan la ne? Xajul ci bàmmeel. Gars yi, xam nga loolu lu muy wund? Amoon naa li ñuy wax ay, bu ngeen gisee ma koy laaj tam, guerre da cee am, maanaam ay pot de vin. Pot de vin nag moom baa doole du ko xam, saay-saay rek koy xam, saay-saay rek ñooy xam nag mooy lan. Maanaam ñi ArcelorMittal war nañoo fay 2500 milliards, maanaam juróomi 5000 milliards ci franc CFA. 5000 milliards ci franc CFA la ñu war a fay, ñëw fay 75 milliards, maanaam lu matul sax 100 milliards.
Waaye yow mi nga xam ne yow lañ négocier ak ki nga xam ne mooy président de la République, dañ koy defal mbaqus, maanaam dañ koy wutal benn compte fictif wala benn compte fële ci bitim réew, am luñ ne ko coppet ci pet tegal ko ko fa. Même mbir mi bu demee ba 1000 milliards, 1000 milliards sax amul problème. Boobaa 1500 milliards yi des ci ArcelorMittal. Man damaa jàpp ne bu ger amuloon, Aly Ngouille Ndiaye moom warta bañ Sénégal bañ gu toll ne moom encaissé 75 milliards te waroon na encaissé 2500 milliards. Ger fa ne rek, du leneen, ndax nguuru président Macky Sall gis nañ fa ministre de la justice bu nga xamante ne nii dañ koo ger ba fii may wax ak yow ñu ngi ko takkal bracelet électronique. Muy kan? Ismaïla Madior Fall. Kooku nga xam ne dañoo jàppoon ne bokkoon na ci borom moo ëpp ñu ëpp xam-xam ci àdduna, dañ koo ger. Moo tax buñ gisee Aly Ngouille Ndiaye mii, ancien ministre de l'intérieur, ak lu bon lim def Sénégal yëpp, buñ ko tuumaale as ger, bu ko kenn wét. Kon suñu 2425 milliards de francs CFA yi ArcelorMittal yoreel Sénégal, Aly Ngouille Ndiaye xajul ci bàmmeel. Ndax yaa ngi fa yaa ngi xalaat ñetti fani bàmmeel ak 2425 milliards de francs CFA yor ba jaaw bu weex du la ci génne de. Ay xale yu ndaw lañ, amaguñ 35 ans, ba jaaw weex tal la def. Caaxaan baaxul. Yéen Sénégal gi, li may wax rek, pot de vin yi ñi xam nga ñan ñoo koy saay-saay yi, intellectuel yi, ah, ñi jàpp ay homme d'état. Saay-saay yu Sénégal yëpp ñoo nekk noonu, ñoo sàcc alalu Sénégal, ñoo rey gor ñi, ñoo tëj gor ñi, ba pare bëgg a tëdd am jàmm. Ma gis barki dem moo njaay mu dem dajale waa Y'en a marre, ñu ngi xam ne ce sont des bandits di wax kii. Xam nga man Sénégal laal kañ la ñu Yàlla dimbale rek ba ñu am président moo xamante ni nit bu defee dara dañ koy ci penc mi lañ koy corriger. Maanaam li ñu lay corriger, duñ la jàpp yóbbu ci kaso gi de, yar la ñuy jàpp, muy ngay mag ngay xale, yar la ñuy jàpp yóbbu la ci penc mi, labbali la labb. L'islam noonu lay àttee de. Yóbbu la ci penc mi, labbali la labbali yu métti, day tax sa morom du ko xalaataan. Aly Ngouille Ndiaye mën nañoo wax li ñuy wax ci Y'en a marre, tey mu dem ñu recevoir ko muy wax non man billaay nag. Mais est-ce que ñii te man li ma jaaxal, ay juddu yu baax la ñu am. Kenn du weer ay góor la ñu am, déet, ay juddu yu baax la ñu am. Fële ca Linguère, boo fa demee, famille yi ci gën a riche fa lañ dëkk. Mais Yàlla nag ndekken li waaji doon wax, Yàlla am na meneen reer mu wute tufe. Kon mbaadu Ali keccax la, te am na jën yu jombo doon keccax. Aly Ngouille Ndiaye, yow da ngaa bokk ci jën yi nar a doon keccax, parce que munoo lubal alalu Sénégal bëgg a toog weexal sa karaw bëgg bu leen ñu sonal de. Ku fi weexal bu yóbba ko ñuul la laat. Bu soobee Yàlla, président Bassirou Diomaye Faye moom moo dekke ne rek, waaye bu ko ne wutoon konoon ba léegi nii yéen ñii ñëpp degee nañ leen de côté, parce que Sénégal mun leen sàcc alalu Sénégal bëgg a tëdd am jàmm.